LDM. Ñoom Mbacke mafia bi ak Tekki Ma TV ñu ngi leen di xaar. Père, ñu ñëw ci li nga xamante ne moo xew Pikine jamono ji, muy actualité. Li xewoon sax lañ indiwaat, muy diggante Modou Lo, Ama Baldé ak Boy Niang. Ñu bëri ne Modou dafa dugg biir Pikine, manipuler leen, daan seen ñaari mbër. Li leen gën a métti loolu bokk na ci. Ñu toogaat, Ama Baldé jël ki nga xamante ne mooy Reug Reug, Reug Reug di adversaire ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Ñu ne est-ce que la woon du ñëwaat wala la woon day woon ni la Modou liggéeyoon biir Pikine, est-ce que Reug Reug du liggéey lu gën a pire loolu?
Xam nga tey pël, su ñu bëggee waxtaan bi neex. Eeru Modou Lo dafa jeex léegi, bu Reug Reug moo fi ne.
D'accord, Reug Modou Lo foog ñu dugal ko.
Waaw, ba tey rek.
Ndax defoon moom la ñuy répété waat parce que moom moo ko njëkk a def nag.
C'est-à-dire ñi nga xam ne ñooy def intox ñoo waral lii lépp.
Muy ñan?
Ñeneen ñoo xam ne xaw ma leen sax, man ñi ma doon saaga, man jàpp naa ne ay Gambien lañu.
Ah, saaga it am na si.
Waaw, xam nga bu fekkoon ni intéressé yi ñoo am problème, day neex a lijjanti. Soo ñëwoon ci Ama Baldé tey ni ko loo jotee Boy Niang, mun la jotewuñu dara. Soo demee ci Boy Niang laaj ko Ama Baldé, mun la jotewuñu dara. Boo demee ci Eumeu Sène, la même chose. Waaye léegi Samba Sura Baldé bi ne ca ginnaaw moom di wax ay waxam yu ñaaw, lan la ko nit mën a?
Dara.
Pikine day toj, Pikine tojul.
Tasul.
Tojul, tasu. Parce que problème bi liggéey la, marketing la. Pël, est-ce que nit dinañ ñëw indi 100 millions di ko dugal seen biir kër nga noonoo dem leen? Parce que foofu du affaire ngor, du affaire ngoree di li fi ne mooy liggéey.
Time is money.
Su ñu demee tey jii ba ñu naan Siteu mu ngay war a bëri jeeg Modou Lo, pourtant bu ñu xooloon ay familiarité du ñu bëri.
Waaw.
Mais liggéey rek la. Kenn ku si nekk li nga am da nga koy jël yóbbu ko sa kër. C'est lutte avec frappe moo xaw a sensible. Mais lutte simple da ngay gis koo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, ngeen di bëri dem ba tombe war a bëre, même bu fekkee mayante am na ci wala lu mu mën a doon, ndax am na ñoo xam du ñu maye moom, même bu ngeen bokkoon ndey ak baay du ñu la may. Li nekk fii tey jii muy Reug Reug, su ma delloo ginnaaw sax mun naa la wax ni la coow li nga doon dégg yépp, problème couronne moo ko indi. Mais Ama Baldé ak Boy Niang yàgg nañu kii bëre jox moromam mu bëre te benn coow. Ñu dem ba yegsi ci roi des arènes. Roi des arènes boobu ni mu demee, avant ñuy jël avance su Modou Lo, dañuy il faut ñu définir Luc Nicolaï ndax day ko ne tëgg wala du tëgg. Ki may wooyee la solution muy Aziz Alain Ndiaye, su dul woon moom làmb jooju du am.
Dégg nga loolu.
Moom moo ñëw jël bàyyi couplé ko ak Luc Nicolaï, ñu may ko doole. En symbiose ñu liggéey réussir journée ba.
Cey de sa bër.
C'est la solution. Te du moom rek, ndax man indi naa Pape Thialis mu defal ko la même chose ci combat Tapha Tine Boy Niang.
Dégg nga loolu.
Man waxuma pour lu ko neex, lu ma fekk mu def la.
Mu dee ak sa bàmmeel.
Alors Ama Baldé, ku nekk dégg na déclaration mu wax ni comme coow li bari na, na Boy Niang dem bëri ji, man ma dem bëri ji Gris Bordeaux. Modou Lo, blessure Ama Baldé ci Gris Bordeaux, parce que mënul woon xaar. Ama Baldé tam mënul woon xaar, mu dem jëli Gris Bordeaux. Kee tamit dugal guérison. Kon su fekkee ni moom dafa ne mën naa bëre, d'accord pour bëre ak Boy Niang, ban faute moo fa am? Su demoon bëre ji, su demee bëre ji ak Ama Baldé, su ko Ama Baldé daanee comme li ko Pikine yëpp doon ñaane, mais Boy Niang day dem rek bëre ak moom, ndax ku nekk dégg na sama communication ma ne daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes. Booba kenn bëreegul.
Boobu jëlagu leen avance.
Booba kenn bëreegul. Non, dañoo daan Balla Gaye ba pare. Man avant Balla Gaye laa koy wax, ba bu ñu daanee Balla Gaye ñu may proposé, yaa ngi dégg, ma ne ñun du ñu dugg ci combat bi tant que leerul diggante Mu
Ama.
Luc Nicolaï ak combat.
D'accord père. Bu fekkee amoon na fi, géej na.
Waaw.
Tey li ñuy dégg loolu biir Pikine rek lañ koy dégg.
Waaw.
Mooy te ñaari adversaire lañ koy dégg, muy diggante Boy Niang ak Ama Baldé.
Waaw.
Mais loolu tamit, même bu ñaari mbër yi amul problème, jaxasoo dafay am.
Jaxasoo amul ci ñoom.
Ah, supporters yi.
Waaw, supporters yi, dama ne supporters yi.
Ndax jaxasoo am.
Boo xëyee foo jëm, fa ngay liggéey.
Waaw.
Boo amee da nga koy yóbbul mbër mi.
Mais la moo tax
Est-ce que man dama lay bëgg ba war a toog rek croiser les bras, ngeen di dem di ñëw, mat bàyyi fi xaalis bi di te war a liggéey?
ku ci am Question, Babacar, ku ci am question.
Ku ci am question, ñëw leen man, parce que man lii laa doon xaar.
Non père, dañ lay sot ndànk rek.
Non, dama bëgg.
Ndànk lañ lay sot.
Ñu wax ci wax joo xam ne buñ fi jógee, nit ñëpp dañuy toog, ñu dem préparer ci combat yi bëri ji ko.
Non, dañ lay déglu attentivement.
Waaw.
Nga wax li nga bëgg a wax.
Loolu moo tax man tey plateau bi, li tax mu neex ma, mooy Pikine dañu war a ubbi seen bopp. Xam ne ñoom kenn ku xëy da ngay dem liggéeyi.
Te yow xam nga ne fii Te xam nga ne fii boo fi toogee, waa Pikine dañ lay déglu.
Mbër yi tamit. Waaye man àdduna may déglu fii. Alburax, Amérique ak partout fa dañ lay déglu.
Ah.
Non.
Ay ca
Gis nga, il faut nit ñi bo seen bopp ubbeeku. Ku xëy da ngay liggéey. Soo amee doo ko yóbbu kër Boy Niang, doo ko yóbbu kër Ama Baldé.
Sa kër bàyyi ngay yóbbu de wala sa kër.
Léegi ñoom aussi dañuy liggéey pour yóbbu seen kër. Bu fekkoon ñoom dañoo xuloo, man damay wër nit ñëpp ne leen nañ leen dem. Mais boo ñëwee ci koo xam ne xuloowul ak nit, ñu ngi déggante di waxtaan, nga ñëw nag waa sa diggante ak diw laa bëgg a defar, mun la lu ñu jote, loo koy wax?
Mais père, doguma la sax. Mais boo gisee ñu ni Pikine problème am na.
Waaw.
Parce que dañoo gisoon ni Ama Baldé ak Modou Lo ak Boy Niang ak Modou Lo dafa juróom toolu rëy Pikine. Ay war na koo jël ak war koo jël. Moment yi ndax combat bi nga xamante ni entamé ñoo waroon a xaar Ama Baldé Modou Lo ba pare, ñu soo ko jël avance bi wala kii noonu lañ dem. Ñu jógee foofu, déggoon nañ sax ni Ama Baldé, Boy Niang proposé nañ ko Gris Bordeaux. Ba gis nañ déggoon ne def sortie mu ni ñoom loolu dootu leen dal. Mais bu ñu gisaatee tamit ñi Ama Baldé ak Modou Lo, Ama Baldé ak ki nga xamante ne ni mooy Boy Niang, benn adversaire lié waat leen muy Reug Reug, muy Reug Reug, kon tamit mën nañ taxaw ni problème am na Pikine.
Problème amul de, ndax toujours li nga may wax, doo ma wax ni Ama Baldé wala nga ne ma Boy Niang wala Eumeu Sène wala Sokh. Li nit ñi wax rek ngay wax. Nit ñi nag, même président de la République ak Amadou Ba, ñëpp ñuy wax ci ñoom.
Père Bourkhane, dogguma la sax. Tey bi ñu jëlee ki nga xam moom mooy Jules Balde, bi ko Abou Ndour jëlee, wax na ni moom Jules Balde nekk magu Ama Baldé, mu ni loolu sax li nit ñi di wax dëgg la, parce que loolu moo indi woon problème bi biir Pikine, parce que moo Ama Baldé mënul dem ci combat capital pour bëre combat royal. Wa jël Modou Lo war a concentré wu. Malheureusement Boy Niang fëkkee fee jël ki nga xam ne moom mooy Modou Lo.
Ñu déconcentré.
Waaw, maanaam mental bi du demee noonu. Moom Ama bokk na sax, waa Pikine sax nee nañ bokk na ci li ñàkkloo Ama Baldé li nga xam moom mooy combat bi. Tey Jules Balde mu xëy wax ko, mu ni du woon yoon sax Ama di bëri ak Modou Lo, Boy Niang jóge fee di jël ki nga xam ni moom mooy Modou Lo, du yoon daal.
Léegi wax ci bii wax na ci. Lu du yoon aussi.
Waaw.
Boy Niang di bëreeg Reug Reug, Ama Baldé di ko jël.
Mais est-ce que fayewuñ?
Est-ce que fay waaw.
Dama ne loolu xam nga man du ma tontu ci wax jàmbur. Parce que li Jules Baldé di wax, am na droit wax ko.
Waaw. Waaw.
Waaye man duma ko wax. Man damaa gis rapport yi am entre les acteurs. Muy Eumeu Sène, Sokh, Boy Niang, Ama Baldé.
Mais relation bi, est-ce que tamit ba léegi nam meloon meloon na ko?
Dama ne ñoom du ñu toog 48 heures yu ñu waxul. Te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi France.
Parce que dañu doon gis ni.
100% moom amatul moom.
Dañu doon gis ni combat yi nga xamante ne nii.
Ziza, merci.
Ama Baldé da ko doon bëree. Combat Ama Baldé da ko doon bëree.
Waaw, ñëw leen rek, waaw.
Waaw. Amul.
Waaw.
Man nga war a jaay question bi, man nga ko war a jaay.
Non, xaaral, ah, di nga ñëw, di nga ñëw, di nga ñëw, déglu ma.
Man dama ko bëgg a jënd ji.
Waaw, mais
Non, xam nga.
Père, question yi man nga ko war a jaay.
Abu.
Question yi.
Xaaral ñu ñëw.
Waaw, xaaral, xaaral. Da ngaa bëgg a jënd question Ama Baldé.
Waaw, di nga jënd.
Da ngaa bëgg père jaay la question bi.
Waaw.
Léegi mayel père daane.
Waaw, benn père daane di nga ñëw.
Waaw, ñëw ñëw léegi, xaaral.
Abu, déglu, di nga ñëw.
Abu may ma dinañ la ko.
Problème bu am Pikine ba
Abu, di nga ñëw.
Abu, ku déglu. Ku déglu dégg. Waaw, kon déglu.
Ay ca père, tey fii dina neex de.
Non, moom mooy poser question.
Waaw, mais da ngeen ngi ñoom ñaar acteurs yi amuñu problème. Mais dañu egg si ñoom ñaar neex na mel nañ bañ ma, parce que lu ñu doon gis nii bu njëkk Ama Baldé bii bëre, dañuy gis ni ay Boy Niang Même ba muy Ama Baldé daan Malick Niang, gis nañ ni ki nga xam ne mooy Boy Niang moo indi Ama Baldé ba muy ñibbisi ci stade bi. Boy Niang ba muy daan ki nga xamante ni nii mooy Saka Dior, drapeau bi Ama Baldé ko nangu ci autoroute bi, ñëpp di ko gis mu doon. Ñu gis ñuy demante ñaar ba mee combat ñuy ñëw open press ñuy ñëw, ñu jékki-jékki ni même bu fekkee di ñu ngi déggante tamit, mais distance bi am na, parce que gisatoo benn combat Ama Baldé Boy Niang, gisoo ko benn activité bu Ama Baldé di mënee nga gis si Boy Niang, beneen activité bu Boy Niang di mënee tamit nga gis si Ama Baldé.
Babacar.
Waaw.
Président Macky Sall, am na ñoo xam ne dañ daan toog ak moom nii ay côté Yëmbal, ay côté Thiaroye, mais fi ñu toll nii pendant 12 ans mënuñu koo teg bët.
Waaw, bokkul.
Situation, xaaral si fa lañ toll de.
Bokkuñu gox.
Man mais xaaral ma expliqué. Non, mais nag il faut ngeen may ma, il faut ngeen may ma.
Mbër du
May la.
Yaa ngi dégg.
May la ko mu développé.
Jëlal père.
Li tax ma lay wax loolu, seen situation sociale dafa yokk. Ñoom ba ñuy def loolu yàgg na, defatuñ ko. Même Modou Lo la mu daan def bu njëkk ba defatu ko. Tey ni Boy Niang ak Ama Baldé dañ doon fanaan ci benn néeg. Ñoom ñoo ko wax, ngeen dégg ko.
À l'époque.
Waaw, di bokk ay yére. Xam nga loolu amatul.
Jamono jii de.
Ku ne dégg na Ama Baldé ci boppam wax ni Boy Niang période bi mu toogee 5 ans yi mu toog bëriwul, day taal oto bi ñëw ba këram, wàññi xaalis bu bari yëkkati ko jox ko. Kenn ku ne dégg na Ama Baldé def déclaration nit comme affaire bi demee na nii, na Boy Niang dem bëri ji ak Modou Lo, man ma préparer sama combat ak Gris Bordeaux. Kon problème amu fa.
Mais noonu la mun a wax parce que fee avance bi joxe nañ ko ba pare.
Non.
Munul wax ne bu mu ko jël.
Xam nga lan moo tax li tax bëgguñu conflit ci diggante parti yi te ñoom amuñu problème.
Waaw. Jërëjëf.
Tey wallahi al azim, su Ama Baldé daanoon daanoon Modou Lo, nekk roi des arènes, est-ce que Boy Niang day reporter combat am? Day dem Xam nga moom palmarèsam lay wuti parce que du roi des arènes rek moo fi ne.
Déedéet, déet.
Da nga war a am palmarès bu riche. Soo daanee Balla Gaye, daan Modou Lo, même boo nekkulee roi des arènes, lan nga am comme naqar?
Desalatoo làmb dara.
Te ni mu yéenee Ama Baldé mu nekk roi des arènes, noonu la ko Ama Baldé yéenee mu dem daani Modou Lo.
D'accord père, léegi.
Waaw.
Naanal tuuti ndox. Ñu ñëw ci am.
Waaw.
Am nee nga question bi ñu jaay la ko. Lan.